Léegi bu dee pël bu rafet dama koy waxaat. Jëkkëru jàmbur la doon waxal. Na leer. Benn ngi noonu. Keroog jëkkëram daa am luñ ko wax. Sénégal gépp génn di kaas.
Coach, nga baal, mais lu ma wax, pour man c'est pas méchant hein.
Waaw, même bu fekkee ne c'est pas méchant sax, moom léegi na comprendre ne jëkkëru mbër la yor. Am na wax yoo xam ne arrangé tu ko. Na leer. Gis nga nit boo toogee ci point. Nit boo dama ne
Kenn du ko wax kilif.
Dama ne jëkkëru mbër la yor. Fi mu toll nii moom lam mën naa wax yëpp avant muy sëy mën na koo wax, kenn du ko wax dara. Mais fi mu toll nii moom jëkkëru mbër la yor. Daanu arrangé wul jëkkër ji. Yenn commentaires yi arrangé wul jëkkër ji. Yenn wax yi tamit arrangé wul jëkkër ji di ko wax. Loolu bay mu leer rek. Parce que nag ñoom ñaar ñëpp ay acteur lañ ci biir làmb. Maa ngi dégg Mor Kassé naan non jigéen la, mais jigéen ci biir góor la, na leer. Jigéen buy invité ay góor la ci plateau. Góor ñooy ñëw tamit ay jëkkëru jàmbur lañ, na leer. Foo affaire yi di leer rek. Kon pël na xoolaat buy wax ci Modou Lo le roi des arènes. Na xoolaat buy wax ci Modou Lo le roi des arènes. Na xoolaat. Bu tax ma ne la na xoolaat mooy nit ki da ngay xool positionnement am, xool ay supporters am, xool nañ taxawee.
Mais coach, est-ce que bu ko jëlul tapet la loolu rek, est-ce que loolu war na
Beneen angle bi laa lay jox. Pël fu muy liggéeyee Alburaax.
Waaw.
Alburaax ku muy yor Balla Gaye. Balla Gaye ku mu fi jotal barki di Modou Lo, yéen teg loolu ngeen comprendre. Pël fi mu toogee moo baaxut ci wax ci Modou. Encore je répète. Alburaax lay liggéeyal benn, ñaar Alburaax égal Balla Gaye, Balla Gaye égal pël, na leer. Amul laax-laaxal, nañ ko wax mu leer. Moom mën
na. Da nga jàpp ne day xolli la Balla Gaye góom daal.
Mais oui, mais c'est exactement ça.
Su bëgg a wax ni de.
Ben oui, mais nañ ko pousser plus loin nga xool. Buñ ko pousser plus loin, ça veut dire quoi? Yéen nañ waxante dëgg tamit, ñu bàyyi suñu caaxaan yi waaye te xam na ne suñu waa ji pël moom fi mu toll nii.
Léegi coach, man laaj la benn affaire.
Waaw.
Léegi admettons li ngay wax loolu moo am, mais est-ce que jar na aussi ñuy dugg ci vie privée am, commentaire yi sax doo ko mën a sax àggali, te tamit jigéen la, loolu dafa ñaaw tamit quoi.
Waaw, mais de defal nag, man mii nag dañ maa saagaay ndey ba ma dee man rek. Yow it loolu fii ñi ñu mën a encaisser rek Dave, fii lañ mën a encaisser rek. Fii moom su waa ji lu waay di wax na la leer na yaa koy wax, bu lay gaay di tontu na la leer na nga ko mën a encaisser. Looloo fi ne, amul yërmande ay nekk fi naan c'est-à-dire jigéen la, jigéen ci biir góor la. Wax dëgg Yàlla bu amee lu ko ñor day taxaw wax ko. Supporter yi tamit bu ñu amee lu ñuy tontu dañuy tontu. Ah, Mor Kassé bu waxee dara supporter dañ koy tontu, Bakary bu waxee ñu tontu ko, yow mii Dave yàgg nañ laa tontu.
Lu leer.
Waaw, loolu dama bëgg mu leer.
Moom mënoo wax te kenn du la tontu moom.
Waaw, kon na ko nangu rek.
Xamal la ngay wax mais bul xam la gars yi tontu, dëgg la de.
Mais c'est ça, moom laa lay wax, moo tax ma ne la fii du question noo jigéen la. Beneen booy baa ngi noonu, mën na ko fan ma jare fi mu toll nii bu ko waxee kenn du ko wax dara. Amul tax amul jëkkëru mbër, kenn du ko wax dara. Tey jii est-ce que xam nga ne pël bu defee commentaire ci Pokola sax waa Pikine rey ko. Ku bu defee commentaire ci keneen ak keneen gaa yi toog ci ko fi mu toll nii, fi mu toogee moo baaxul. Fi mu toogee baaxul de.
Ah, day na waar de. Léegi njool mi daa mel ni am na lu mu bëgg wax si loolu. Njool mi mu ngi noonu, maa ngi lay ziar.
Waaw coach, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Lépp jàmm.
Sant alhamdulilah.
Mais coach, est-ce que loolu c'est une raison pour pël pour ba pël waru wax xalaatam? Mais
Yow barki démb fii nga fi yow barki démb fii nga fi attaqué Boy Naar Fall ne du champion, yaa ngi dégg? Boy Naar mer ci loolu nañ koy encaissé, nañ ko tàmm, loolu suñ game bi la. Game bi fii xoolal amul dawal si jaada laal kurus amu fi, game la.
Non, mais xam nga ban question laa la bëgg a poser, coach? Xam nga ban question laa la bëgg a poser? Pël c'est une actrice de la lutte. Pël ci làmb lay nekk, ci làmb lay fay ko. Yaa ngi dégg? Ci làmb la nekk, ci làmb lay fay ko. Pël am na droit wax xalaatam ci làmb, am na droit wax point de vue am. Mais tey bu waxee point de vue am que ni Modou Lo dafa ragal Tapha Tine, duggul ci vie privée, ci cadre sport la resté. Gars yi bu ñuy tontu tamit waruñu dugg ci cadre vie privée am, nañu wante dëgg.
Yéen léegi yow Macky Sall gars yi samp ñu fi saaga ndeyam.
ci làmb la nekk, am na droit Non, mais coach, man moom sa réaction vraiment cette fois-ci ça m'a surpris. Je pensais que ne yow boo ñëwee Pël ngay féete.
Mais du question wu ci côté pël laay féete, du question wu féete, dama lay wax ne la làmb ji ci làmb lañ nekk. Yow da ngay jël samay vidéo dugal ko, gars yi saaga ma ndey ba ma tooy. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te doo wax. Doo wax de.
Non, mais Sport ngay wax.
Kenn du wax. Waaw, xaaral ma, waaw, mais dama lay moom laa lay expliquer rek. Léegi pour wax ci sport.
Baki, da nga baal ma, da nga bëgg a wax ni même suy wax ay dëgg dafa war a xool ton bi mu koy waxee, su ma la comprendre.
Merci beaucoup, c'est la communication, sa façon, le non verbal bi muy utiliser moo arrogante à ce moment
Modou Lo bu jël Tapha Tine am na lu muy calculer daal, genre yooyu nga bëggoon mu yem foofu.
Mais dafa am, waaw, am na nooy waxee. Tey jàmbaar ku jiit ku xoola ku boot xaj bukki bëw la. Nee naa la pël, le problème en est que position ba mu amoon la amutut maintenant. Te fii làmb ñëpp xam nañ ne bu ñu waxantee dëgg, kenn bëggul nga wax mbëru diw nangam. Man loolu dama du vivre expérience bi maintes reprises fois ba ci barki démb. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bu leen fàtte tamit, Pël parle du roi des arènes bi fi jël Boy Niang ci xale ci doole, roi des arènes bu fi jël Ama Baldé bi nga xam ne moo daan Tapha Tine. On va dire la vérité. Roi des arènes keroog Balla Gaye fii la jàpp Tapha Tine, duma ko duma yu métti, ñëpp dañoo yaakaaroon ne dana duma Balla. Dañu waxante dëgg. Kon comment on peut dire ne Modou Lo dafa ragal Tapha Tine? Comment? Bu dee sport la ñuy wax, comment tu peux dire ça quand tu as accepté à affronter tous ces gars-là, affronter Bombardier bi nga xam ne moo gën a soxot Tapha Tine, ñu ne non, Modou Lo dafa ragal? Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax, bu dee sport la.
Mais léegi man sànq seetaan naa Bour Gueweul, ñu ngi koy nuyu bu baax, mais wax na ni su Modou Lo jëlul Tapha Tine da ko ragal, mais affaire bi mujjul fenn. Pourquoi moom wax ko affaire bi jaaxal?
Xam nga moom Moo tax ma lay wax ne la xoola Bour Gueweul, Fadam, ils ont des tons sarcastiques, on va se dire la vérité. Pël kenn xamee ko ci caaxaan ak kaf, on est vrai ou faux? Moo tax ma ne day dépend selon la personne bi koy wax ak positionnement bi muy nekkee. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee ci Modou kenn du leen faale, mais am na loo xam ne Pël su ko dee wax, c'est sûr et certain que supporters yi danañ kaas. Est-ce que Modou Lo moo ko tontu? Modou Lo tontu.
Bour Gueweul ak Fadam ñoom ay dañ leen a mbay Yàlla.
Léegi bu dee pël bu rafet dama koy waxaat.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.